6 fan ci weeru juin ci atum 2022, ñi ngi fi ci maire bu Touba, ginnaaw bi maire Abdou Lahad Ka ànd ak mbooleem conseil yi ba génn toll ci 23 million ak lu topp ngir dimbalee ko askan wi ci kaw sutura. Liggéey boobu nag muy liggéey bu am solo ci njiitu Abdou Lahad Bousso ak maire Mourtala Lo. Yëg na ay kàddu ngir desuwaat ci leeral ci liggéey bu am solo bi nga xam ne maire Abdou Lahad Ka mi ngi koy liggéey ci askan wi, wante na lépp ñoo ci wàllu sutura.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu bokki yëpp, bokki jullit yëpp, bokki taalibe yëpp, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi ñu nekk. Teew fii tey ci turu maire Sëriñ Abdou Lahad Ka, teew fii itam ci turu Sëriñ Sidi Ahmed Mbacké mi nga xam ne mooy président commission sociale te Yàlla def mu génn, ñu topp ci moom, seq moom liggéey bi. Ma teew fi nag ak le maire, adjoint maire Sëriñ Mouhamadou Mourtada Lo, teew fi itam ak Sëriñ Aliou Niang, teew fi itam ak Sëriñ Issa Saw, Sëriñ Moustapha Mbaye ak Sëriñ Modou Thiam ak mboolem conseil yi nga xam ne ñoo bokk ci commission sociale bi. Tey nag ñu teewoon fi ngir génne aide sociale yi nga xam ne maire bi daf ko baaxoo di ko génne at mu jot. Man Yàlla baaxee na ma, mais saison bee jàll ci commission sociale bi laa bokkoon, waaye lii moom lañ baaxoo woon a def at mu jot di ko génne. Ren nag maire bi génne na ndimbal loo xam ne jëm na ci lu toll ci 750. Loolu nag dafa séddalikoo ci ay pàcc. Am na ci ñoo xam ne dañoo tawat tawat ju xaw a metti, am facture yu rëy. Loolu am na ci loo xam ne ci la jëm. Am na ci lu toll ci 17 nit ak 8 ñoo xam ne ñu tawat tawat ju metti la ñu war leen di dimbale. Am na ci itam ñoo xam ne dañoo am ay seex yoo xam ne ñetti doom la ñuy doon. Am na ci ñoo xam ne dañoo seex am ñaari doom. Am ci ñoo xam ne dañoo am ay lakk. Am ci ñoo xam ne dañoo am kër goo xam ne ndox daf koo nangu. Am ci koo xam ne itam ndeysaan këram dafa daanu ci kawam mu faatu, bàyyi fi ay gone yu ndaw. Amit nag ñeneen ñoo xam ne dañoo am ay jafe-jafe àdduna yu bari yoo xam ne toll na ci 500 ak lu topp. Loolu lépp nag maire bi génne na ci somme bu toll ci 23 millions ak 10,005, 23 millions 75 mille francs yoo xam ne daf ko séddale ci ay enveloppe. Enveloppe yi am na ci yoo xam ne 300 000 la, am na ci yoo xam ne 200 000 la, am na ci yoo xam ne 100 000 la, am na ci yoo xam ne 50 000 la, am na ci yoo xam ne 25 000 la. Ñu nii ngeen ko gisee nii, nii it lañ koy séddalee ci séddalin woo xam ne bu leer la. Ñuy bàyyiloo xel nag mbokk yi, ndax ñu ci bari buñ gisee rek ne maire génn na nangam ñu ngi séddale, ñu bari dañuy jàpp ne dañoo war a dal di jóg rek ñëw, buñ egsee dañ ciy am. Mbir mi demeewul noonu. Maire yi dafa nekk institution boo xam ne li ñuy wax démembrement d'état la, dafa aju ci état. État nag mbiram mu nekk dafa am nu muy doxee, nu mu ko tëralee. Képp koo xam ne dafa soxla ndimbal lu jëm ci maire bi, du caaginu ci maire bi ngay jóg directement ñëw, dafa am fooy jaari, mooy fi ñuy tuddee CPRS. Serigne Omar Cissé nekk fa, mi ngi nii toog di ndawul nguur gi, foofa lay toog la ñuy dem déposer fa sa demande. Moom mooy def enquête yi ci war ba xam ndax li nga wax lu wér la wala déet, bu wéree nu mu demee, ki lakkale fan la lakkale, dana dem ba egg ci barab ba xool ko lam lakkale nu mu demee, ndax dakk gi am na wala déet, ndax constaté nañ ko ak ya ca war a aju yëpp. Bu dee ki wéré di itam, ban hôpital lay fajoo, naka lay fajoo, yan ordonnance la am, yan analyse lañ ko bindal, yan nangam, yan nangam, ba yooyu yëpp daje ba mu dajale facture yëpp, suyante ko ci benn dossier, andi ko. Dossier yooyu nag moom la ñu dajale woon ba mu nekk lu toll ci 500 dossier ak lu topp. Ñu commission sociale bi ci lay daje xool ñi nga xam ne ñoo fi jot a ñëw ci ay dossier, naka lañ koy lijjantee. Ñii bu ñu egsee dañ koy catégoriser. Catégorie bii ñooy ñi nga xam ne seeni ordonnance dafa seer ba àgg ci lool, ëpp na million jëm kaw. Ñii ñooy ñi nga xam ne seen ordonnance dafa tàmbalee ci million jëm 100 000. Ñii ñooy ñi nga xam ne seen ordonnance dafa tàmbalee ci 100 000 jëm suuf. Ñii ñooy ñi am ñetti doom, ñii ñooy ñi am accident, ñii ñooy ñi am nangam, ñii ñooy ñi am nangam. Su ko defee ñu xool nag ak fi man-manu mairie bi toll, kenn ku nekk lan lañ cey war a def. Su ko defee ñu génne loola. Buñ ko génnee it, ab commission lay doon boo xam ne ñoo koy séddale. Commission bi, ndawul maire def fi nekk, ndax moom mooy kilifa barab bi, waaye commission bi itam dañ fi am ay ndaw. Bureau administration bi nga xam ne ñoo nekk ci biir maire bi itam, di waa ñi nga xam ne ñoo yore wàllu xaalis bi, comptabilité bi, dañ seen ndaw daf fiy nekk. Ndawul CPRS itam daf fiy teew. Ñoom ñëpp ñu ànd seq liggéey bi, séddale ko ci nam gën a leere. Ku ñëw itam da ngay fiy fekk sa wutur, fekk fi sa adresse bu complète, maanaam sa numéro carte d'identité, fekk fi sa numéro téléphone, fekk fi it dossier yi nga xam ne moom nga bindoo woon ca Cissé ba mu agsi fii. Su ko defee ñu xool li nga xam ne loolu la commission bi waxoon ne nañ ko jox ñooña, yow sa tur mu fekk mu nekk ca kanamam, ñu bind ca lañ la war a jox. Loola bi ko maire validé ba mu dem trésor, ba trésor génne xaalis bi, noonu lañ koy séddalewaat.
Ku dul Yàlla yeyoo nga ndimbal, wante ndimbal de ànd sutura. Tax na kii di maire Abdou Lahad Ka nag joxe ndigal ci képp koo xamante ne ñi ngi koy jox, nañ ko jox rek ci sutura, wante nag bu mu doon loo xamante dañ koy fësal ba ñëpp di ci mën a teg bët. Loolu nag di lu am solo ci 23 million ak lu topp, lépp ngir dimbalee ko askan wi ci rawatina jafe-jafe wér gi, wéradi gi ak tabaski gi nga xamante ci leen dëgmal. Loolu nag kii di Mourtala Bousso dellusiwaat na ci teewaayu maire Mourtala Lo.
Waaw, xam nga commission bi nag li muy man mooy ginnaaw kenn ku ne bi nga ñëwee joxe nga sa numéro téléphone, danañu def effort ba kenn ku nekk ñu jéem laa woo ci numéro ba nga joxe woon. Suñ la mënee jot, dañ lay jot nga ñëw jël si sa liñ la jox. Suñu la mën la jot nag, dañ la muñal ay ab diir ba ñu ba di la bàyyi xel, di la jéem a jotaat, di la jéem a soññi ba mën laa jot. Waaye suñ la jotut nag, yoon daf ñoo gàll ne xaalis bi ginnaaw trésor la jóge woon, te trésor ku ñëw da ngay bind signé ne jot nga sa xaalis. Soo ko deful, xaalis bi day war a delluwaat trésor. Waaye doonut loo xam ne bu delluwut, bu ñëwut, ñun dañ koy mën a jël dugalaat ko feneen. Mu ne su ko dugalaat feneen, bu xasee ba génn ci turu kam jëmoon rek la mën a jëm. Su àggul fa mu jëmoon rek, day dellu fa mu jóge woon.